Ne ñu lii ak lii ak lii ak lii. Est-ce que enquêteurs yi am nañ droit pour di ñu rendre compte ñun ñii? Déedéet, ñoom ku ci nekk dafa am lu liggéey booy def. Liggéey bi soo paree daa am ñoo ko war a teg seen loxo. Dossier Aziz Dabala, Sénégal lépp dina niil ba mu des dossier Aziz Dabala. Ñun nañ ko gëm ñun. Man de loolu laa gëm, te gëm naa ne enquête bi mi ngi dox. Waxuma la benn par benn tànk de, par ñetti tànk mi ngi koy dox. Amaana ñun am na ñuy jàpp ñoo xam ne sax ñun yëguñu ko. Nabou Leye anamu? Man question boobu bëgg naa ko laaj.
Mais sëñ bi, dagguma la de, dagguma la, mais enquête Aziz Dabala nan la doxee? Yow yaayu Aziz Dabala waxuñu dox na. Ay mbokk Aziz Dabala waxuñu dox na. Yow yaay taxaw noonu naan ay enquête bi dox na. Léegi ban firnde nga ñu mën a jox? Non, non, ban firnde nga ñu mën a jox pour ñun ñi jàpp ne mu ngi dox?
Waaw, da ngay tëj sa micro nga déglu.
Waaw.
Déglul, déglul, da ngay déglu. Dama ne ñun nekk ñu fi di xeex loo xam ne ñu fekk ñaari nit ci seen biir kër, assassiné leen rey bu ñaaw, ñu toog fii naan enquête bi ay day niil ak ay doxul. Nit da ngay am gëm-gëm. Man de gëm-gëm boobu laa am. Man kenn
Ci dalal xel nga fi wax. Yaa ngi comprendre? Ay mbokk Aziz Dabala waxuñu enquête bi dox na. Yow yaay taxaw di jël engagement ne enquête bi dox na. Enquête bi bu doxoon, ñun dinañ nekk fii si panel yi boobu ba léegi. Lekkuñu, naanuñu 8 mois. Ah, ñi feebar nañ, ñi sonn nañ.
Nga xam fi mu jëm, may ko li mu wax ba pare, nga xam fi mu jëm. Alfousseyni, may ko mu wax ba pare.
C'est ça. Donc li ñu gëm mooy enquêteurs yi ñi ngi def seen liggéey, te incha Allah dossier bi day leer. Affaire assassinat, man li ma jàpp du benn nit moo ko def. Munuñ jàpp ni bu fekkoon ne benn nit rek moo ko def, kon match bi tas na bu yàgg, instant yi leneen la ñuy wax. Mais ñun ñëpp xam nañ ne y a une groupe de personnes yu ko def, te ki ko digle, ka ko jottali, ka wut ay nit yu rey, ñoom ñëpp dañoo war a dugg ci kaso bi, te ñu bari ñi ngi ci biti. Ñun boobu ba tey loolu la ñuy wax. Alors Ousseynou, nit buy wax da nga koy déglu ba mu pare. Voilà, ñun ñëpp panel bi depuis boobu ba léegi ñu ngi wax, amul benn nit ku yéeg fii nañu enquête bi lii wala lii la ngay dégg, enquête bi day niil. Man pour man ñiy wax naan enquête bi day niil, enquête bi du egg, man damaa jàpp ne ci waa
Barke Alxuraan karim. Waaw, te lii nañ ko continuer rek, ñi bañ koo bàyyi. Gis nga, ñoom dañuy bëgg nit ñi découragé. Bu ngeen découragé rek, yëpp yàqu na, parce que lii du lu ndaw. Waaw, buñ dëgëree bopp rek, ñun tam nañ dëgër bopp rek, ànd ak ñoom. Te femme bi yéegoon fii léegi di wax, wax na fii lu am solo. Waaw, parce que kooku intellectuel la, lu mu wax noonu lu am solo la. Waaw, ñi saisir juge bi, ñi saisir feneen ak ñoom, ñi intellectuel yi ñoo ñu war a tracer yoon bi. Xam nga ñun tamit
Mooy suñu jàng soriwul, waaye nag dañoo xam liy dëgg ak lu dul dëgg, ñi xam li jaadu ak li jaaduwul, ñi xam lu yenu maana ak lu yenuwul maana. Sénégal fu mu toll nii, nu muy doxee yenuwul maana, nu muy doxee jaaduwul, nu muy doxee du normal. Léegi nag nit ñi nañuy yuuxu, ñi jóg ba àdduna yëpp dégg le. Waaw, am ngeen occasion, am ngeen panel fu ngeen mun a jooye, jooye leen, yuuxu leen. Waaw, ñi jàpp doomu aadama yi di rey comme nu ñuy reyee xar. Xar sax kenn du ko reyee ni xar sax, da ngay gaaw rek rendi benn yoon mu jeex. Mais di jamati yow nit nga tiim sa deen yi di xool ñi lay jam, mu nekk koo xam, ah, defoo waxoo, yow yaakaaroo ko, doo ko tëdd sax ba géntu ko. Ah, yow lii lan la? Comme nit ñi la moo leen dugg, ndax dorog bi la, ndax lii iñaan la, ndax yëfu bon la, wala yëfu soxor la, wala yëfu jalousie la, wala yëfu lan la? Lan moo jar ngay rey doomu aadama? Lan rek moo jar ngay rey doomu aadama? Alal àdduna ndax jar na li? Kër ndax jar na li? Siw ndax jar na li? Lan moo jar li si àdduna? Te gis nga ñetti fan yu bàmmeel, billahi, dafa xat de, bàmmeel bi xat na de, te dafa lëndëm kunus, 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 kunus. Du kenn ku lay wéttali foofu du dul sa jëf. Li ngay def yaa ngi koy nëbbu nit ñi, waaye Yàlla mu ngi lay gis. Te bu soobee Yàlla, balaa ngay dee, Yàlla dina la toroxal si àdduna ba fa toroxal la si àllaaxira. Waaw. Ni nga tasee yaakaaru yaayu Aziz, Yàlla na Yàlla tasee noonu sa yaakaar. Ku def lii def nga lu bon, ku def lii xamul lu mu def.
Doomu aadama lan moo xaj ci moom lu dul rey? Rey yow, reyu ñi la ngay rey. Ah, auzu billahi mina seytaan rajim. Ñii dañ leen war a deful condamné à mort wala ñi rey seen nday. Ngeen baal ma ci saaga yi. Ñii di reyaate dañ leen war a rey. Ku rey dañ la war a rey. Loolu la diine wax, nañ ko def ñi noppalu. Lu diine wax mooy dëgg. Ku rey rek ñi rey la nga dee. Waaw, nga may nit ñi jàmm. Kooku bokkutul. Mais di yot say paak ak di rey. Ah, yow Yàlla reyul, yow nga ne da ngay rey. Ah, Aziz Dabala koo xamante ne xale bu am talent, ah, nekk ci avenir am, lampam commencé tàkk, ah, commencé am ay contrat, macha Allah, yaay ji di yaakaar, famille di yaakaar, sœur yi di yaakaar, nga ñëw rek tase noonu seen yaakaar. Sama yaram bi dafa tàng sax. Na kenn yéeg, na kenn yéeg tuuti. Maa ngi jéggalu ñëpp, maa ngi jéggalu waat ñëpp.
Waaw, léegi dama nga seddal ko, keneen jël na, keneen jël. Dija, tijji sa micro. Maaleykum salaam.
Ay ñu dem ah.
Alseynou, ça va? Ci loo ne? Yow pourtant Mango Baxal li mu wax loolu mën na ma ne, du ma ne mën na nekk, day am sax. Xam nga lu tax? Gis nga kuy fàttaliku temps Pikine, dama leen di wax rek, am na benn gang bi nekkoon Pikine, mooy Bakkan ak Fiiriir. Ku dégg tur yooyu di nga ne kii xam na waa Pikine. Ñoom ñaar ñoom ay gang la woon. Léegi dañoo jëloon benn paa boo xam ne Kolda la nekkoon. Paa bi moo leen di defaral su ñuy dem nii war a dem dajji ay banque ay yooyu, mooy temps yooyu da ba station yi ngeen di dégg ñu doon dajji ay yooyu, ñoom la woon. Mais police da doon enquête bi ak a yàgg, police di leen topp, di leen topp, di leen topp. Xam nga la moo leen feeñal? Su balaa ñoo dem di dajji wala di sàcc fenn benn magasin, ñoom daaw ñoon sàcc ay boutique ak yooyu ñàkk fayda yi, non non. Léegi nag su ba benn paa bi moo leen di seetal ba ne tey baax na, dem leen, bu baaxul toog leen. Jour boobu da leen a seetal enquête boobu de mu ngi ma fekk Pikine, da leen a seetal ne tey baaxul, bu kenn dem. Léegi na am koo xam ne moom dafa tàmm moom xaalis si ñoom la nekk, yoot dem génn daw. Bu mu génnee dem am fu mu dajji di sàcc, ñu jàpp ko. Looloo feeñal waa gang googu nekkoon Pikine, muy xaw ma waa Pikine suñ ko déggee dinañ ma ne dëgg la am na, muy waa Fiiriir ak waa Bakkan, parce que ñoom noonu lañ tuddee woon seen bopp gang boobu noonu. Ku xam ni pi dëkk Pikine di nga ne dëgg la, soxna si lu muy wax dëgg la. Te loolu amoon na. Te loolu enquête bi dañ koo topp ba jour bi ñu leen di jàpp. Gis nga kër googu ñu luwee woon noonu, wallahi gis nga ah lu la réer ci matériel Sénégal, ndekete liñ doon dajjee fan la nekkoon, dañ ko doon génnee nii, policiers yi di ko génnee. Te enquête bi xoolal nu mu yàggee, nit ñi di dajji ay station ay yooyu, xaw ma ndax yéen a ngi rappelé wu, ay banque di ko dajji, kenn xamul woon ban gang la, te gang googu la woon, te Pikine la nekkoon. Ñi nekk Pikine ñoom ñu bëri xam nañ ko, suñu kiiwee dinañ confirmer ne loolu am na. Suba teel boobu élèves yi di jàngi école, police wàcc def descente jour boobu. Kon lim la wax nii man dama koo gëm, day am incha Allah, te ndam di te incha Allah ndam dina am, parce que enquêteurs yi da ngeen a foog ne enquêteurs yi dégluwuñu. Ankay dossier bi ñu mu ngi dox de, ñun ñoo yëgul ne mu ngi dox, mais mu ngi dox, mu ngi dox de, parce que lu bëri yéen a jàppale enquêteurs yi, parce que lu ñu ngi waaw, c'est vrai, maa ngi gis waa Pikine, maa ngi dégg ku ne c'est vrai, loolu dafa amoon, parce que dañ doon dajji station yi, dajji banque yi, xamuñu woon ban gang la. Te jour boobu koo xam ne dafa foqale sëriñ bi, bu mu xoolee dañoo indaale seen sëriñ bi, sëriñ bi ci biir kër gi lañ ko tegoon. Sëriñ bi moo leen ne xoolal ne tey yoon bi baax na, dem leen, bu baaxul da leen ne bu leen dem. Jour boobu mu ne leen baaxul, tëdd leen, ku sob mel ni man génn dem di sàcc, ñu jàpp ko. Ci la gang bi feeñ jour boobu. Jour boobu ñëpp a ngi jàngi école, ñuy jàngi, maa ngi koy rappelé wu nii nii nii. Jour boobu la police def descente. Wuy ma, jour bu amul façon matériel boo xalaat ci àdduna, jour boobu loqati nañ ko ci kër gi di ko génnee nii. Paa bi dañ koo léewu, paa yoo xam ne am na 80 et quelque, dañ koo léewu nii. Paa bi laa la wax, màgget moo nekkoon seen sëriñ. Kon ñun gëm nañ ne wallahi dina feeñ, barki salaatu fatiha, te yàggatul, parce que nii nii nu ñuy def nii nii nii, dëgg baa ngi ci, ñu ngi ci yoon bi, ci yoon bi lañ nekk nii de, barki salaatul fatiha, ci yoon bi lañ nekk nii. Te enquêteurs yi yéen a ngi leen di dimbali bu baax, parce que point yoo xam ne ñoom xamuñu ko woon instant bii nii, wallahi su leen neexee tey ñu xëy woo Pagaay ne ko Pagaay, deux versions yi nga wax pour lan la? Lu tax nga wax lii, jékki-jékki changé waan wax lii? Te wallahi buñ ko neexee suba ñu convoqué ko ne ko ñëwal, lu tax nga wax lii, waxaat lee? Nañ waxante dëgg. Babacar bii ñuy tudd fast food, buñ ko neexee suba dañ koy convoqué ne ko kaay wuy suñu yow, lu tax nga ne yaa ko jox 2000? Lu tax loolu, fan la jóge woon, lii ak laa?
Te Mango Baxal wax na lu am importance, nee na ana aw Nabou Leye, yéen fan yi déggatoo leen Nabou Leye, anamu? Léegi laaj laa leen question boobu, nañ ko ne léegi ne nañ def enquête boo xam ne kenn day xam ne Nabou Leye gis na ko démb wala tey wala gisoon na ko, anamu? Déggatuñ ko fenn, déggatuñ ko fenn, te ñun xamuñu lan la lu xew. Kon ñun ci ñu ngi ci yoonu dëgg bi, wallahi day feeñ, barki salaatul faatiha, te Yàlla na feeñ balaa weer bii ñuy génn nii, Yàlla na feeñ incha Allah. Jërëjëf, merci, ngeen baal ma àq.
Mabel na keneen jël. Adja, yow mi ci suuf. Adja, du ngeen tëj seen micro yi.
Salaam, salaamaaleykum.
Ayca.
Waa panel ambassadeur, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu Betty, lii Amsatou, ñun ñëpp daal maa ngi leen di nuyu, kulim juum, di nuyu waa commentaire yi, macha Allah, di encouragé waat rek xeex bi, ndax xeex bi tamit ñun ñëpp suñu xeex la, mooy ñu nekk diaspora bi, muy ñu nekk Sénégal, ñun ñëpp xeex bi suñu xeex la.
Maaleykum salaam.
Di ñaanaat rek justice mu gën a taxaw, gën a farlu ci
meurtre bi, ñaari xale yi, macha Allah, nga xam ne dañoo jël seen bakkan ci anam bu ñaaw boo xam ne
Sénégalais yëpp ba tey, maanaam affaire bi comme film la, dafa mel dañu ne ci ay gént yeewooguñu, parce que ñun Sénégal xamuñu lii. Ku ñu waxoon lii dina mës am Sénégal duñ ko gëm, te dafa yomb torop, dafa yomb torop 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 ni mu amee nii. Mais comme li femme bi wàcc wax léegi rek, justice gëm naa ni mi ngi def liggéeyam, macha Allah. Nañ leen gën a gestu ci moyen ni tamit. Loolu moom ambassadeur ba nga ko boole ci xeex bi, képp koo xam ne takk der nga, muy corps boo mën a nekk, gouvernement bu bees bi nañ leen gestu ci
matériel, gestu leen ci moyen, gestu leen ci lu bari daal. Bu ko defee seen liggéey day gën a ñoŋ, ñu gën a mën a taxawu askanu Sénégal bi yépp.
Macha Allah, parce que ñi ngi wax ni même tey jii ku naar bu nekk Arabie Saoudi war a ñëw Sénégal day demander visa. Kon ñi ngi ñaan daal yooyu, loolu noonu yëpp dem ba képp koo xam ne yaa ngi dugg ci suñu réew, ñu mën a xam, identifier la, xam yow yaay kan ak ban réew nga jóge ak lu la indi ci réew mi ak lan mooy sa toogaay ci réew mi. Loolu tam day tax sécurité Sénégal bi tam gën a, ñu gën ci mën a veiller. Te loolu yëpp pour mu am, foog ñu yokkal doole waaye takk der yi. Loolu macha Allah laa ci amoon lu ma ciy sànni.
Di ñaan rek naan justice pour Aziz ak Wally, te Yàlla na Yàlla leeral mbiri.
Yàlla moom pare na démb, tey soog a ñëw. Bu heure bi ak waxtu bi jotee rek, xam naa ni buy leer moom ñun ñëpp la nar a bett, ndax moom Yàlla moom pare na, Yàlla pare na. Lu mu namm ci jaamam bi tamit kenn mënul, mënoo ko daw. Xëy na Yàlla moo tuddoon tamit nii lay génne àdduna. Ñu koy ñaanal rek, di masawu tamit yaayam bu baax a baax a baax, comme ñu nit ay yaay lañ, ñun tamit am nañ njaboot te suñu xel dalatul. Waaw, di wax yaayam Yàlla na ko Yàlla dolli xolu muñ. Metti na torop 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 nag, mais bu ko àttanul woon xëy na Yàlla
du ko teg lii. Xëy na Yàlla dina ko fay ci njabootam gi nga xam ne ñi ngi ci kaw suuf leneen. Mais lii moom dafa war a leer.
Dafa war a leer, parce que ñun ñëpp ñi ngi kii nii di wax nii di kii, mais ba tey suñu xel dalul. Ak bébé Aïcha tamit, yaayam tamit ñu ngi koy masawu, di wax moom it justice tamit def liggéeyam ci côté boobu. Ñun daal ñu ngi tàll suñu loxo justice, di la wax ambassadeur, liggéey bi am na solo. Ñun moom ñu ngi sa ginnaaw, même suñu yegul ñu ngi ci suuf di déglu, di tapoter, di la ñaanal Yàlla sàmm la nu mu sàmmee ndoxu koko, Yàlla aar la,
musal la ci lépp luy lore, Yàlla dàqal la seytaane te gën la may kàttan ak doole te bàyyi la ak sa sago.
Ndax boo la Yàlla bàyyi ak sa sago rek, di nga am xalaat, di nga xalaat looy dugg, di nga ko mën a segg seggaat ko. Di ñaanal tam femme de fer yi nekk fii yëpp ci panel bi, di leen ñaanal, di leen wax ñi ñun ñëpp ñu ngi, ñun say jigéen ñu ngi sa ginnaaw, te incha Allahu rabbi Mu gaaw mu yéex, di nga am ndam ci lii ba ñu jàll ci yeneeni injustice, incha Allah. Jërëjëf.
Merci, amin yaa rabbi. Je t'aime papa, ñëwal.
Je t'aime papa. Papa xaw ma. Ambassadeur, ñëwal, kii tijjiwul micro am de.
Ayca, jërëjëf. Kii zem pape.
Woo naa ko, ñëwul de, tijjiwul micro am. Tegal audio.
Xaar Ma wàccee ko. Ok, léegi kon ayca, xaar leen ma teg kii bi ñu àgg na ah.
Finalement Nabou Leye daf fi ñëw, ñu dajji appartement am, mais booyam bi mu nekkal fii dañ ko rendi quoi. Ma ne ko mais Babacar, yow lan ngay expliquer nii? Mu ne ma si. Ma ne ko booyam dañ ko rendi? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ana Aziz moom, jotoo leen ko? Mu ne ma léegi nii woote waat nañ, mais téléphone am jàllul. Mais police ñëw na fi, mi ngi def liggéey. Donc ñu ngi ci suuf, gisaguñu Aziz nag, mais xamuñu affaire yi lan moo xew. Mais booy bi moom gis naa ko man ba maa ngi ci suuf nii sama place, ndax moom fi restaurant am nekk ak kër gi daanaka ñoo jàkkaarloo. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi kon baal ma xaar tuuti ba xam ban information la ñuy am. Ma toog lu jublu une heure de temps, une heure de temps yu teg tuuti, dégguma ko. Ma woo ko ne ko allo Babacar? Mu ne ma waaw. Booy naka mu saye? Ma ne ko saye la mooy saye?
Mais loolu ma xaw a jaaxal quoi, booy naka mu saye, li def ma xaw a jaaxal na quoi.
Mais saye bi dindi na ko fële, saye bi léegi existé tul de.
Waaw.
Deuxième version bi, saye bi amatu fa.
Amatu fa, jaaxal na ma quoi.
Tamit si la bokk, dañ ko rendi. Ma ne ko mais Babacar, yow lan ngay expliquer ni? Mu ne ma dañ ko rendi. Fekk man bi mu ma woowee téléphone wax ma ne ma gisaguñu Aziz, ku dee ak sa bàmmeel. Mais sama sixième sens fi mu dem baaxul quoi.
Sa sixième sens fan la dem pakaay? Mais ñii yëpp nañ nit ñi nag ah. Sama sixième sens fa mu dem baaxul, mais sa sixième sens fan la dem fu baaxul? Da ngaa mas a toog dégg ñuy wax ñu koy programme.
Et puis li mu xalaat ne kii Babacar Gano ak Aziz ñoo war a jote ñoom ñaar, le pourquoi xalaatul ne Babacar keneen na ko, Gano keneen na ko rey, du do Aziz, ba mu naan ba du dañoo jote ñoom ñaar. Non, dama juum ne.
Kii kan la? Xaar lan? Xaar yow, xaar pot.
Maanaam mbir mi dafa luus ci côté bu nekk. Côté boo ñëwee rek mbir mi day luus.
Allo.
Côté boo demee rek day luus.
Ok, xaar ma wàccee ko. Aji ñu dem.
Waaw. Moo tax gis nga ñin dañoo ubbil justice yoon. Gis nga ñin ñu ngi joxe ay tracé yi leer nañ, tracé yi ñuy joxe ni justice bu si jaaroon coow li jeex na bu yàgg. Waaw, justice na jaar ci tracé yi mu bàyyi ñi xel. Ñin wax nañ lépp. Waaw, lépp luñ ci war a wax ñu ngi koy wax. Waaw, wax dëgg Yàlla justice rek moo ci des. Waaw, ñi ñaanal justice mu def liggéeyam. Encore fois, justice pour Aziz Dabala ak Waly Gano ak Mama Aïssa. Li metti na ba si kanamu Yàlla, metti na. Waaw, nit ku nekk na nga ko xoolee si sa bopp, bul wax rek lii daluma.
Mais da ngay imaginer, waaw, bisu dee Aziz ak nuñ ko reye, koo xam ne yaakaaru ko sax, ah, koo xam ne géntu ko sax, nelaweewu ko sax,
ah, nga ñëw rek bettu ko ak ay paaka ni. Ah, nit da nga koy xool si sa bopp. Lii ku def lii ku bon la, ku def lii ni ku yées la, ku def lii xawma la moo ko jaral lii si àdduna. Waaw, rey nit bu doon ay benn paaka, ñaari paaka sax ñu ne dafa man yoon wala dafa juum. Waaw, ay 12 paaka, waaw, kooku intention la, parce que justice xam nañ loolu. 12 couteau, kooku intention la, parce que bu fekkee intention amul foofu,
du ay deux couteau lay doon wala benn couteau, mais bu weesu trois couteau rek intention dugg na. Waaw, comme ñu ngi ñaanaat justice encore mu def liggéeyam. Nit ñi yuuxu nañ,
sonn nañ 8 mois tey ji. Waaw, teguñ dara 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 si kanamu nit ñi. Waaw, ñoom dem ñu ngi tànkamlu rek, nañ bàyyi tànkamlu bi. Waaw, ñu wax ak doomu aadama yi. Loolu rek laa doon ñaan.
Mariama Ndour, baal ma àq de, mais defal ay cœur yu orange mbala vert. Lii day wàcce live bi, ñu ngi la koy bindal rek, xaw ma ndax gis nga ko, nga baal ma àq dégg.
Gars yi, yéen ñi dugal kër yi, ah, kër yi, dugal leen kër yi vert rek, dugal leen ay kër yi vert.
Jaar ci yàgg yàgg daj.
Ok, dugal leen ay kër yi vert. Ah, kii soog a yéeg nii, allo.
Allo ambassadeur.
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Man la Maya, man dama changé suma TikTok bi, moo tax dama changé suma tur bi.
Dëgg la.
Waaw, ma ne na xaw ma ne bàyyi nga xel pagaay.
Waaw.
Xam nga ne moom moo njëkk a wax Babacar Saye. Xaw ma ne bàyyi ngeen loolu xel, dégluwaat ko. Moom moo njëkk a wax allo Babacar, naka mu saye.
Waaw, man moom la moom a jaaxal kay.
Babacar ne ko waaw saye si li mu wax moom.
Waaw.
Exactly. Xam nga man bu njëkk ba buñ ko daan déglu, man dama daan foog ne Babacar moom moo, waaw, Babacar moom moo woote ne ko pag.
Mu saye bi quoi moom.
Babacar allo, naka mu saye.
Waaw.
Xanaa yow dafa am loo santaane benaan saye.
Banaan saye quoi, man saye man baax man baax saye.
Dégluwaat ko ngeen xool. Man de loolu saye bi daal moom doy na waar ambassadeur. Man la Maya, sa sister Gambien bi. Dama change suma TikTok name bi moo tax.
Si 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 dëgg la, dëgg la.
Yeah.
Mais nag mais nag saye bi
Doy na waar quoi.
Ah, man de loolu jaaxal na ma de ambassadeur.
war nañ ko yër de.
Aha.
Saye, ma ne saye bi mu wax nii war nañ ko xool de.
Ah, saye bi moom doy na waar Alfousseyni.
Waaw.
Dëgg la.
Te moom moo ko njëkk a wax. Bu fekkoon ne sax ki ko woo moom moo ko ne saye, waaye moom moo ko njëkk a wax ne allo Babacar, naka mu saye.
Voilà.
Xanaa yow dafa am loo
Loo santaane bay saye.
Banaan saye, man loolu ma jaaxal.
Waaw, saye de moom mooy ku santaane di xaar.
Ku santaane dara ah, man de jànguma français waaye daal xam naa ne saye mooy ku santaane
Waaw, noonu la demee kay. Saye.
Yow
dara
ba ngay woote di laajte ndax pare nga ci li nga def Or not.
santaane woo yëgoo tinoo di laaj ay saye. Du loolu, des fois si seen biir communication Yàlla da leen si weeraale.
Ah, doy na waar.
Loolu mooy affaire bi.
Yàlla moo leen a weer.
Waaw.
Yàlla si boppam moom moo nekk di leen weer.
Yàlla leen weer. Ñoom kay bu doon ay bu doon jant bu ñuy séentu moom, ñuy wax leen moom xaw ma jant bi mu ngi nii, ñëpp amul buuxante, da ngay taxaw rek di ko xool.
Yal na leen Yàlla gën a weer. Ah.
Yàlla da leen weer.
Loolu tax daal ma ne xaaral ma yëg ambassadeur laaj la ndax dégg nga lii bu baax.
Waaw.
Moom moo njëkk a wax saye.
Baax na, merci.
Waaye yéen ñi ci suuf tamit di dugal ay yeneen kër yu dul vert, lan ngeen bëgg ñu wax leen ban langue ngeen dégg mbala li ñuy wax déggoo leen ko?
Arrêté leen, yéen a ngi wàcce live bi.
Ñi xam naa ay pël lañ, xaa ma làkk leen.
Non, Alfousseyni, Alfousseyni, xaaral.
He mbaɗe Cœuruji verte.
Alfousseyni, xaaral.
Mbaɗe cœuruji verte e live o oɗon mbaɗa cœuruji boɗeji moƴƴani, cœuruji verte mbiyeɗon ɗeɗe ñi ay pël lañ, moo tax may ma làkk leen pël.
Alfousseyni, xaaral s'il te plaît. Non, Alfousseyni, xaaral, bàyyi di dagg nit ñi s'il te plaît. Damay lancer message bi fii, may ma s'il te plaît. Sànq ba tey bi live bi commencé ñu ngi leen koy wax des cœurs vert ou orange, lii day wàcce live bi.
Mais mais yéen moom laay wax nii ngir Yàlla bëgg ma leen
Chaque jour ñu wax leen ko, jàpp leen ci.
Mais arrêté
miite, jàpp leen si.
Arrêté leen.
Dugal ay kër yu vert rek, jàpp leen si.
Waaw, ku nekk ci kaw bul tapoter ci suuf, day wàcce live. Ku nekk ci suuf dafa cœur vert mbala orange, loolu kay
Leer na, jàppale leen ñu yéen tam, bu leen wàcce live bi s'il vous plaît.
Cœur yi vert. Dugal leen cœur yi vert yéen ñuy dugal.
Nañ dugal cœur yi vert, dama leen ko bëgg a làkk si pël.
Ok.
Bu dee ñoom dégguñu wolof, ma làkk leen ko si pël ñi dégg ko. Xam nga ñoom nañ def cœur yi vert, ɓe mbimon yon mbaɗ cœur uji vert, mbason wadde cœur uji boɗeji jippinat live o eyyi.
Ngoppon tiidde hoore nane e yéen bu dee ñiy dégg olof def leen cœur yi vert, waaw, moo gën a baax si live bi. Beneen bi day xaw a wàccee live. Waaw.
Ok.
Bu dee ak français ak yëpp, il faut laisser les cœurs rouges, vous mettez des cœurs verts, c'est ça qui est plus important pour le live. Waaw, wax leen ko si anglais ak yëpp ndax nit ñi dégg, dañoo dëgër bopp.
Ñu dem.
Waa tim tapotage.
Observation ñu ngi.
Salaamaaleykum.
Waa, salaamaaleykum.
Maa leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen ziyaara bu baax a baax.
Waaye jaar de zéro pression, naka mu lépp jàmm.
Waa, pourtant Man kër vert laay def man.
Observation, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw. Ok.
Waaw.
Ay taba.
Waa, kër vert laay def wala orange.
Baax na, nañ def leen vert yi rek.
Waa, baax na.
Ok, baax na, jërëjëf.
Waaw, jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Zéro pression.
Mariama, jaajëf. Jaajëf, am na solo.
Naka mu lépp jàmm.
Waa grande. Waa siyaar naa leen de.
Ay sant bu wér.
Sant alhamdulilah. Maa ngi nuyu ñu ne fii ci kaw fii nii plateau yi yëpp.
Oui, ñu ngi lay fay bu baax.
La guerrière, observation, Alseyni Li, Betty Bo, Maa ngi ziar aussi waa team tapotage bu baax a baax a baax a baax a baax.
Di wax ni boobu ba léegi. Grand Saye bi loolu duñ ko lijjanti saye bi.
Waaw. Ah, moom la moom a jaaxal moom saye bi xanaa.
Ak saye bi.
Saye bi dafay saye bee ko yóbbu sama xel, dafa sama sixième sens dafa ñaaw.
Waaw.
Te comme ni ma ko waxee woon keroog, moom moo fi ne à 2 semaines du décès bi, moog waa ji an moog Aziz ànd nañu dem tournée, n'est-ce pas? Toog nañ ci oto, moo ñëwaat wax ni maag moom toog nañ ci oto waxtaan ci projet, mu expliqué ma projet yu bëri. Te Aziz dafa ne woon ku dee bàyyi
projet. Ma dellu si waat rek ne à qui profite les projets de Aziz? À qui profite les projets de Aziz?
C'est que moom day woy day taasu. Aziz fecc na, woy na, créé na. À qui profite la mort de Aziz? Lu jar a bàyyi xel la, parce que bu ma la déggee nga ne saye rek, damaa jàpp ni saye moom mooy loo xam ne dañ koo tëggoon. Nga ne ma zéro pression, demal nga ma Ndar, ma ne la waa grand affaire bi pare na saye de.
Ma la waa affaire bi fi mu ne nii nice de, nga ne ma saye mooy cela veut dire que am na lu ñu programmé woon, am na loo ci xam, am naa lu ma ci xam, ma waroon ne la man la, nga ne ma kon saye.
Te saye bi moom yëngal na sama xel bi moom, wax dëgg Yàlla, ak lu mu cuune cuune cuune.
Saye bi boobu ba léegi
sama cuugel bi moom yëngu na.
Boobu ba léegi maa ngi ci saye bi.
Man kay saye bi laay science man tamit.
Te saye bi
Yow loo deful yëgoo tinoo programme o loo si saye.
saye bi dafa Waaw, te saye bi.
Saye bi dafa li mu ëmb daal dafa bëri. Moo tax it ni ñu ko defee nii grand, loolu moom macha Allah lu baax la rek. Ñoom ñoo waxoon.
Ñoom ñoo waxaat. Ñun nag seeni wax la ñuy jàpp. Te nit moom yaakaar naa boo koy déglu da ngay déglu ci kàddu yu njëkkam yi, da ngay déglu ci kàddu yi njëkk wax. Ku ci nekk ci ñoom dafa joxe benn indice boo xam ne que ni amoon na loo xam ne mu ngi doon préparé wu. OBS sa micro ba ma tëjal la. Donc amoon na loo xam ne ça se préparé. Ñenn ñi fa lañ doon yendu, fa lañ doon
lekkee, fa lañ doon sangoo. Waaye lan moo tax à 2 jours li war a xew-xew ñoom it demuñu? Ba ziar naa la bu baax a baax. Lan fa ku benn ñenn ci ay doomam.
Bu ñu fàtte ni amoon na ko fi ñëwoon ne moom chaque jour da ko daan romb ne ko maa ngi dem kër Aziz. À chaque fois dañ ko doon romb ne ko ñoo ngi dem kër Aziz. Bu ñu joué jee kër Aziz, bu ñu lekkee kër Aziz, lan moo waral samedi beeg dimanche bi ñoom demuñu kër Aziz? Lan moo waral ñenn ñi filmer vidéo yi ba pare te naan loolu amul, du woon jour boobu?
Zéro.
Lan moo waral? Waaw.
Zéro, man dafa am question boo xam ne dama ko posé woon. Xam nga loolu pour nga sa réponse yi, seen question yi dafa am solo, mais dafa am loo xam ne bu ngeen ci amee réponse rek lépp dafay daal di facile. Mooy photo Babacar ngeen di envoyé Modou Ba mi découvrir scène de crime bi. Est-ce que jour bi ñuy dajji bunt bi gis na ko foofu? Bu fekkee gisu ko rek day confirmer ni kon ñoom tijji nañu avant, parce que moom gis na corps bi nee na. Loolu photo Modou Ba rek, photo bi ngeen koy envoyé Modou Ba xool est-ce que moom jour bi ñuy dajji mi ngi fa woon. Bu fekkee nekku fa rek, ça veut dire que ni tijji bi am na. Boo defee seen question yooyu yëpp réponse am day nekk loolu. Kon moom tijji bi njëkk nañu tijji ba mu gis corps bi ba soog a dem ba pare. Kon day wane ni non seulement njëkk nañu tijji ba mu gis corps bi, te booba corps bi aussi mi ngi woon ci couloir bi.
Lii de laa wax, Modou Ba ñëw ay xool ndax kii mooy Babacar.
Waaw, loolu am dafa am question yoo xam bu ñu toogee di wax nii di wax de ku ne di analyser, dafa am question da nga koy posé Modou Ba ngay envoyé photo waa ji Babacar ne ko est-ce que jour bi ngeen di dajji gis ngeen fa kii wala gisu leen ko? Parce que Modou Ba li mu wax leer na, tudd na ay tur, daam bi la wax ak Mbay Seck ak moom ak menuisier bi. Ñooñu kese. Kon xam nga kon keneen raxu leen. Bu fekkee kii moom li mu wax nii, ni mu wax nii, bu fekkee Modou Ba gisu ko woon jour boobu rek, kon ça veut dire que ni njëkk nañu dajji, njëkk nañu ubbi ba mu gis loolu, ci la ñu tëjaat nag doog a dem wut seen ay alibi nit di wër.
Gis nga observateur, gis nga loolu noonu lu am solo la. Te yaakaar naa Modou Ba même bu fekkee mu ngi seetaan live bi, moom su xoolee
na def non wala wii rek, soxlawul sax mu yéeg, parce que waaw li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la. Modou Ba dina ko xool après loolu, ambassadeur dina ko try.
Mais man Pekaay premier waxam bi
D'accord, man maa ngi wàcc, mais question boobu nañu fexe ñu résoudre ko, nañ ko envoyé ne ko kii ndax mi ngi fa woon. Bu ne leen nekku fa rek, kon ça veut dire que ni kii ci ñi njëkk a tijji bunt bi la bokk ba gis corps bi.
Dëgg la.
Waaw, ba gis corps bi.
Dëgg la de.
Léegi nag seen waxtaan ñoom seen biir waxtaan yooyu, ma woo ko téléphone mu woo ma, ay wut ay alibi la, ay alibi lañ doon wut. Ay alibi.
Fa laay bëgg a ñëw. Loolu nag bés bu leeree ci la waxtaan bi sax di gën a neex, ndax xam nga la moo tax? Parce que dafay am loo xam ne da koy finir ci au point de départ bi fi ñu nekkoon, mooy c'est que y avait un commanditaire.
Ce commanditaire là bi mu commandé bi li xew xawee amee ba pare, yenn discussion yi nga xam ne ñu ngi koy jéem a niilal ak yenn bornage yi, boobaa dafay
gën a leer, parce que da lay won ni bu fekkee ne ñoom dañoo dajji ba gis noppiwaale ko, wala bu fekkee dañoo ñëw ubbi gis ñëw tëj dem noppi ñëw di def le semblant naan damay dajji ndey bunt bi, xanaa seen kër amul góor, kii jóge Kër Masaar mënuma koo xaar, xanaa keneen new fa. Yooyu noonu yëpp nag dafay dajaloo dem ci que ni soxna si niñ doon wax bu njëkk rek, caaye la ci, tubéy la ci, sër la ci. Ndax kon day mel ni da ngaa yëg fii nag la moo sayee bi di safee, fii la moo sayee bi di neexee, parce que dañu naan xamoon nañ ko, kana ko war a def, dinaa ko def. Bi ma ko defee pare ñëw naa xool, bi may xool si am na ñu ma gis, ñëw nañu xool, mais nañu noppi seen gémmiñ. Bu ko defee ñu jouer le jeu, woote fu nekk, di woote fu nekk, ba keroog ba lii am nekkete yooyu. Gis nga Yàlla li gars yi di wax rek, amul benn crime bu parfait. Donc loolu yaakaar naa dinañ ci am confirmation ci lu leer, ci lu gaaw. Waaw, ambassadeur dina dox loolu wala la guerre jéem ko dox, mais en tout cas daal saye bi wax dëgg fa Yàlla, à qui ça va profiter?
Depuis le début de Zéro, depuis le début maa
ngi koy wax nañu woo Modou Ba, moom mu dinañu mën a certifier loolu. Ba pare saye bi, xam nga moom bi mu demee dafa changé deuxième version bu bon bi mu mujjee joxe nii, dindi na saye bi, waxatul si Babacar, dañu un ami. Léegi yow dama lay laaj, yow Zéro, tey bu ñu nekkee ay xarit,
même sax bu ñu nekkul fréquentation des meilleurs amis, yow nga yëg ne sama kër dafa am lakk, bañ ne la am na ku ma nekkaloon mu dee, yow nga nekk sur la route, soriwoo, yow génnoo Dakar, génnoo fenn. Léegi yow lan moo la tee yow nga jàdd ñëw? Yow jàddoo ñëw, ngay taxaw di xaar ba keneen ba ay coup de fil pour di dégg ay saye ak kii diw ci la bokk ak diw dañ ko rendi. Pour quelle raison? Yow bu doon yow la, noonu ngay def sa xarit?
Non, doo def noonu.
Ah, bu doon yow nooy def?
Gis nga dafa am sax ay yeneen fi nga nekk nii sax, man damay je peux aller au-delà.
Gis nga li ci nekk ci mensonge.
Yaa des zones d'ombre.
Dafa bëri. Borom kër gi nee na bu ngeen ñëwul ñu dajji, te borom kër gi yëgul tinul. Nooy dajjee appartement
boo xam ne vidéo yee ngi fuité. Am na benn vidéo ndeysaan bu ñu ma yónnee woon, ma ko doon xool. Aziz a ngi toog taal caméra am di snap xaw ma di live. Soxna si ñu ngi ko gis mu ngi génnee ci toilette yi def serviette bu ndaw ci suba si. Kër goo xam ne miin nga ko, kër goo xam ne miin nga ko, fooy dem di fa togg añ, di fa togg reer, di fa mbaxal, di fa ràcc dëxin, yow nga ne yoroo caabi ba war a mën a ñëw taxaw di gëmloo nit ñi ne damay dajji. Waxatoo ne damay dajji, mais nga ne borom kër gi nee na nañu dajji.
Mais affaire bi dafa sori woon na borom kër gi.
Nee na borom kër gi nee nañu woo benn membre famille bi.
Waaw, borom kër gi nee na bu foog mu pour balaa ñuy dajji foog mu membre famille bi ñëw.
Waaw.
Waaye mais borom kër gi
am membre famille bu ñëw, waaw.
Léegi nag ci la woowee mu kii, ci la woowee kii mooy seeru kii bi Modou Ba bi ku jigéen ki.
Dëgg la.
Waaw, mu woo kooku moo woo Modou Ba pour Modou Ba dem. Parce que boobu moom xam naa nu mu communiquer ak moom rek, boobu moom mu ngi caalit. Xam nga am na yoo xamante ne boo ko defee doo nekk nit. Waaw, muy naan dañuy
dajji nday buntu beeg yooyu di wax, xam nga, parce que boobu mu ngay caalit, parce que am na pression yoo xam ne xajul si nit. Waaw.
L'essentiel daal dañuy ñaan rek ñi nga xamante ne Yàlla moo leen jiital seeni kanam, ñi leen di ñaan ñi jël mbir mi ñi teg ko ci yoon, ñi xam ne ñun duñu ay xale, ay boroomi xel lañ. Caaxaan yi baaxul ci réew mi. Nañ jël affaire yi ñi teg ko ci code, ñi xam ne gone yi màgg nañ, ñi bàyyi seen xel yi ñuy foowe.
Ndeysaan.
Xale yi lu ñuy gis ñu ngi koy piraté de. Ñoom essay dañoo dem ba tas yaakaaru gone yi, tas yaakaar dëkk bi, tas yaakaar ñëpp.
Dëgg la.
Ndeysaan, dëgg la.
Te bu ñuy politique ba doole rek ndeysaan ñoo siy dee. Ñoom ñi jël seen doom yi envoyé France, ñi jël seen doom yi dugal leen say école yi baax. Ah, bu bisu politique jotee Dugg ci dëkk bi di may ay 5000 ak i 10 000.
Zéro ñëwal. Solo zéro pression.
Zéro ñëwal, ñëwal ba par ñëwal ba daaneel, comme que sa point boobu moo ëpp solo li may wax.
Waaw, Arsène, léegi ci côté boobu noonu li ma doon wax, ma ne mensonge yi dafa bëri ci côté boobu. Te ndeysaan borom kër gi Aziz Dabala am na fu mu toog, am na fu mu toog gërëm ko. Ah, bu fekkee ne c'est le même, parce que ci interview bi ñuy wax fi ñu nekkoon doon def interview bi nekkul woon ci centre commercial bi. Ana Ousmane Batoura? C'est ça le problème. Ana mu?
Ana Ousmane Batoura mi nga xam ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo doon jàppale Aziz? Qui nous dit que moment bi Mbaye Seck di jël Aziz di ko yóbbu seen côté kër wala di ko loger, est-ce que nekkul woon
këru Ousmane Batoura bi lañ doon xaar pour mu pare, pour mu mottali yéeneem ci moom? Le pourquoi, c'est un point d'interrogation foofu. Pourquoi dañuy dellu si waat? Ah, pourquoi mu amoon benn conflit d'intérêt entre Laye Ananas et Pape Medina? Parce que lan la? Dañu nekkoon ci problème mu visa yi, dañu nekkoon ci
Noppi.
Ambassadeur, gis nga li gën a wala li gën a neex ci affaire
bi des na de.
Non, mystique
Non, seen mystique bi daa baax.
Sampu gars yi, seen mystique bi dafa des de, des na de.
Waaw, ambassadeur.
Mari, des na de, seen mystique bi des na de.
Te Sambu, xam nga lu garaaw ci mystique?
Seen mystique bi des na
Mooy da ngay mooy da ngay mystique. Yow boo demee di mystique, da ngay dem pour fen. Gars yi dañ fay jaar ñëw wax dëgg gi ne la kii li nga koy liggéeyloo ay nit lañ rey, bëggul ñu ko tudd, ñu tudd ci. Mais yow nga yaakaar borom kurus yi ak borom xàmb yi nii, nit ku ñu rey nga yaakaar dañuy bàyyi noonu mu sedd. Da ngay ñëw fen leen ne leen waaw, dañ maa dugal ci coow nii, te waxoo coow li lan la.
Billahi.
Ñu def li ñuy def.
Ah, mooy wax ji. Yow boo demee si sëriñ, imagine nga koy dem si sëriñ di ko naan buñ ma tudd si coow li, dina la ne yow lan nga def nga ba ngay bañ ñu tudd la.
Billahi.
Dina la ko laaj, dina la ne yow wax ñu loo waxuma loo def ba tax ñu bañ la tudd, ndax coow kay buñ la boo bañee ñu tudd la si defoo jàmm. Ah, gars yi dañ foogoon dañuy noppi de.
Loolu lañ yaakaaroon.
Ñoom xam naa pour ñoom panel bi bu xëy du tàkk.
Xamuñu seen sëriñu indo bi ay millions lay laaj de.
Samp, xanaa xamoo am na ñoo xam suñ demee ci sëriñ duñu wax vraie version, dañuy wax la moitié des choses diffamées pour sëriñ bi mun leen gëm, pour mun leen a yërëm. Duñu wax vraie version de.
Dama ne dugg leen fu ñu dugg ci Afrique de l'Ouest, ñu dugg fa, fu ñu teg teggi ñu teg teggi. Xanaa ñoom xamuñu ne daf ñoo jaral.
kaabu mystique a ngi nii, yi naan kaabu mystique a ngi nii. Ñoom de bu ñu mënoon jël panel bi roof ko ci xaati ci biir yëpp ne ko ràpp boole ndoo ñi di dégloog ñëpp ne ràpp tëj def nañ ko de, bilaay walaay.
Ah, Mbaye Seck day yëg na ci ndaal bi njaq bi gaan yaakaar ne affaire yi day baax, mu jël pot bi xëppoo rek affaire yi waaye daal di tarxiis daanu.
Ah.
Xëy dégg ambassadeur naan ko ñaari ginaar yi, mu naan ñi ñan la.
Gis nga li leen gën a yéem nag ci live bi, xam nga lan la? Maanaam bis bu poobar bi yegsee rek ñu foog ne nag tey la live bi di fay nag, tey moom suba live bi du tàkk, fekk suba lay gën a tàkk. Non, lii daal lii kenn xamul lii lan la. Gis nga, maanaam dañu comprendre ne nit ki ñu yóbbu, en fait nit ki ñu yóbbu la. Gis nga nit tey jii dafa am nit ñoo xamante kenn du leen laal. Tey ñii bu démb doon tey, ñii ñi def jëf ci bu démb doon tey.
Ci nekkee ci kaw a kaw ba ci nekk ci suuf, bu démb doon tey wala bu mënoon retourner en arrière, billaay wallaay du essayer sax, essayer sax da ko dul def. Waxuma la jéem de, waxuma la jéem de, mais essayer mais xaaral sax ma essayer du ko def, ndax affaire bi mbir bi wex na ko xat xat xat. Mais xaaral sax ma essayer.
Ba tey.
Wex na ko xat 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 jamono jii may wax ak yow. Coow li ne tulleeg màlle. Yow mu kenn ñoom seetlu leen bu baax, ñoom amul kenn jamono ji ku ci am fitu sax génn sa koñ di tambaambaalu dox dem bitig ba ñëwaat dugg sa biir kër. Ñu ci bëri ay guddi la ñuy génn. Mais luy problème bi, lan moo xew? Pourquoi làqatu boobu noonu yëpp? Pourquoi di dem di sangu jeek yu ne nga dugg si pour bañ ñu tudd la, di dem di takk ay masque di liggéeyi, yow kenn jàpp la, kenn defu la dara.
Billahi.
Ah, di takk ay masque lu ne nga dugg si te yow kenn convoqué wala sax.
Billahi, kenn tudd la ah.
Kenn tudd la. Sa ay ngay takk ay masque lu nekk nga dugg si.
Am na déggoo li ma la déggoo li ma la samp. Am na ku si dem si benn paaw mara boo xam si Sénégal gars yi bari xam nañ ko, mu dem ni ko pour mu jox ko ay sangat, day bañ ñu tudd ko si coow li te yoonam nekku bu bañ ñu tudd ko, mais loolu tax xewul laa la woo.
Ambassadeur, na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm samp.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar baax ja, mais loolu tax xewul laa la woo yow looy def di wuti ay sangu ay gàllaaj.
Ambassadeur, ma dolli la Ma dolli la ci ku aju day bañ ku teen, ku aju day bañ ku teen, ndax ku teen dina gis ne yaa ngi ci kaw. Donc ñoom lu ñu def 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 lu tere ñun ñu wax, dañuy sonal seen bopp rek. Nañu noppalu, nañu noppalu sa noppal seen bopp. Lu mu yàgg yàgg dinañ continuer di wax ba keroog dëgg bi di feeñ. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, mais dama leen di déglu ba ci yàgg rek ma ree, ma ne il faut li ma bëgg wax ma wax, parce que ñii dañoo yab. Dañu noppi woon tuuti rek ñu yaakaar ne affaire yi sedd na, bàyyi nañu sedd, mais duñu
Ñoom ñu ngi nax seen bopp de.
Duñu mës a bàyyi, duñu mës a bàyyi mu sedd.
Nee naa leen bay ba ngeen gën a yëngal de, yëng bay ba ngeen gën a yëngal seen butéel yi de.
Te seen bitéel yooyu mu leen dul jariñ dara, ambassadeur. Butéel yooyu dañuy sangu ba sol ba liw, xam nga liw la ñuy def te duñ ci jële njariñ. Ñii dañ leen a mayoon dong benn liberté provisoire bu ndaw, ñu yaakaar ne affaire yi jeex na, mais xamuñu ne li leen di xaar a ngi gën a tar. Li leen xaar, li leen di xaar moo gën a tar di ñëw li nga xam ne moo paase. Donc nañ noppal seen bopp nag. Ku ci mën a dem wuti foo wal daw wax ku gaynde dinañ leen fa fekk. Fu ñu mënti dugg dinañ leen fa fekk te dinañ leen génne benn par benn. Duñ leen may salaat dara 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 lu toll ni tara fay ay ne ñu leen toor ñoo leen ko may dara la lañu leen dootul may. Catu baaraam bi gën a ndaw dootuñu leen ko may. Dinañ ngeen yéeg ba ñu xam ne yéeg nañ leen.
Wallaay wallaay.
Donc nag ku ci mën a jël li samp di wax rek ak zéro lay appuyer. Ku ci mën a jël numéro ambassadeur bi 76 bi jël ko, loo xam nga wax.
Jël ko balaa moo trop tard de.
Man de yaakaar naa mooy dëgg. Ku ko ci def bas dina ñëw di nga toog yenu say loxo yuuxu ne ay suma yëgoon.
Waaw.
Te fekk na suma yëgoon romb na di wéy.
Waaw.
Donc nag
Bilaay wallaay.
li ñuy def, dañu xoolaat bu baax a baax a baax lu ñuy def, ñu delluwaat delloo seen tànk ginnaaw te ñu def li ñu war a def, woo ambassadeur wala ñu dem police. Ku ci mënul woo ambassadeur, demal police ndànk nga wax la nga xam.
Ndax jeexagul de.
Billaay walaay.
Jeexagul de.
Jeexagul de, mieux vaut tard que jamais de.
Mieux vaut tard que jamais. Te li ñu leen mayoon boobu ba léegi ñi seral tuuti rek ñu kii. Ah, fi ñu toll nii, guddi yi ñu toll nii, takkuwaat nañ ba dëgër. Li xale yi naan Takkuwaat ba dëgër.
Adja. Adja, xam nga la mieux vaut tard que jamais sax. Gis nga boobu noonu, boo xoolee, mënoo ànd ak nit, mënoo ànd ak nit, nga nekk ak nit pendant des années, dimanche jot, ku nekk daw ut foo aw. Mais lii lan la nii? Lundi non, déedéet, lundi ñun ñëpp kenn xamul fan la Aziz nekk ak Waly. Ku nekk yaa ngi daw ut foo am. Te lundi fu musaana jot, ku si nekk fal këram la lay fekk, ngay lekk lekkam di naan naanam.
Loolu la ñuy wax, loolu la ñuy woowee gore di.
Billaay walaay.
Gore di mooy lu ñu def noonu dëgg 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 dëgg. May ànd ak yow ba bisu dee taxaw, ma jiital la ne la demal dee, man ma daw dawti fu ma làqu zéro. Est-ce que xam nga ni as gor booy ànd ak moom bu bisu dee jotee da ngay taxaw mu taxaw?
Billaay ba billaahi.
Waaye boo goree di ngay ànd ak nit, bis bu bisu dee jotee day rocceeku bàyyi la ne la demal dee. Te ba pare nag day Day xam li la rey ne ci pat toog ci.
Billaay. Dëgg la. Yàlla bu mu noos sax, Yàlla bu mu dem di noos sax di naan waaw kay, ndax daf mu ñoo sonaloon ci àdduna bi sax.
Mooy li ma la wax, patt googu muy toog da cay bànneexu waale, patt googu da ciy toog bànneexu waale ci.
Mais nag Adja, foofu laay teg xool, foofu laa lay siifee tuuti. C'est là où le mal est profond. Ndax gis nga Adja, di nga bëgg a créer kenn rey ko, foog ne dangay noppi, day calme, dangay bof bon débarras, fekk loolu mooy sa musiba, dangaa laal laalaake. Te ñoom instant bi loolu moo leen dal, dañoo laal laalaake. Du ñëpp la ñuy rey de, du ñëpp la seen deret sedd.
Lii Lii ma wax la benn affaire.
Foofu lañ defee erreur, Adja.
Laalaake boobu moo waral tey jii ñun ñu toog fii di wax.
Muy noonu.
Fa yuuxu. Ñaata doomu aadama lañ fi faat te kenn taalul panel, kenn waxu ci, kenn laa joxewu ci dërëmam. Dañu laal ka nga xam ne dafa set wicc, ndeyam set, baayam set, ay mbokkam set. Loolu moo tax Yàlla wallu ko ci lii panel bi. Tey bu setut woon, dañ koy jooy 3 fan, pare nañ ci.
Dëgg la.
Mais boobu ba léegi nit ñaa ngi yuuxu, nit ñaa ngi wax, nit ñaa ngi rayante, nit ñaa ngi ciy def seen alal, ñaq ba liggéey ba sonn, mën a jël sa alal jox ko sa njaboot. Mais yaa ngi jël sa alal di dugal ci lii pour Yàlla leeral.
Dëgg la. Billaay walaay.
Parce que daf leen ko jaral, parce que dafa set moo tax.
Dëgg la.
Donc kon tey ñii dañuy yaakaar ne dañuy am ndam ba ilaa yow mi diin, ndam duñ ko am suñu kaw.
Mënul ne doo tooñ ba pare Yàlla di ànd ak yow.
Mukk. Yàlla waxul loolu. Yàlla li mu wax ci Alxuraan du dañ. Ku tooñ doo am ndam. Bañ na ko ba ni la bu la nit tooñee, bu la nit tooñee, daane bu la nit ki tooñee, boo ko mënul baal, fayul fayu bu toll.
Dëgg la.
Fayul fayu bu toll ne lim la def.
Bilaay walaay.
Waaye comme ñoom li ñu def dafa ñaaw, dafa salte, ñun mënuñoo fayu fayu bu toll noonu, duñ ko fayantu fayu bu toll noonu, mais dinañ ko ñaawlu, dinañ ko xeex, dinañ ci def bay justice def li mu war a def.
Bilaay walaay. Bilaay walaay. Dëgg la.
Fayu bi ñu bëgg mooy justice teg leen daan bu nga xam ne Ku ko dégg ne li ñuy def ak daan bi doy dollu na ko bu soobee Yàlla.
Dëgg la, macha Allah.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla te loolu la ñuy xeex, ñu ànd ko nag ak ambassadeur.
Ni mu taalee panelam bi
Dëgg la.
Ne ñëw leen ñu jàppale ma ñu xeex ko, noonu la ñuy ànd ak moom xeex ko, incha Allahu rabbi, ba Yàlla may ñu ci ndam ci digg àdduna yépp. Di ko ñaanal moom Yàlla, Yàlla sàmm ko, Yàlla lafal ko cat, Yàlla yiir ko.
Amin.
Ba lépp luy gàllankoor lu ñëw taxaw ci kanamam mu fànkal, mu fànk ko. Man léegi Sama waa kër léegi bu ma taalee, bu ambassadeur taalee, samay toog di way sama ambassadeur taal na ñu di ma ree.
Amin.
Yenn saa yi sax dañuy bu taalulee dégguñu ma taal ma seetaan panel bi, dañu may laaj: waa yow xanaa ambassadeur tey taalul? Ñoom ci seen bopp dañ may
Bëri nga ci moroom de.
Xam nga zéro, man ak sama doom rek a nekkoon te sama jëkkër dafa ñëw fan yi, mais léegi aw ma sax jotam, ñëw na mais aw ma sax jot.
Ndeysaan.
Maa ngi ci ba Moom ci boppam daf may kaañoo: xanaa ambassadeur taalul?
Ndeysaan.
Mais xam nga ni kon lii ja deral nañu.
Ndeysaan. Bëri nga ci moroom de.
Ndax ku nekk ay at sa jëkkër ñëw, nga war a mën a toppatoo sa jëkkër, nga nekk ci panel bi.
Wallaay wallaay. Wallaay wallaay.
Kon xam nga ne lii dëggu rek moo ñu fi bàyyi.
Dëgg la.
Dëggu ak lu jub moo ñu fi bàyyi, ndax bu dul woon dëgg Léegi lem nañ suñuy bagage def comme ñenn ñi.
Wallaay wallaay. Waaw, def comme ñeneen ñi. Ndeysaan.
Def comme ñeneen ñi, ndax bari na ñi nga xam ne jaar nañ fi, mais ana ñu tey?
Xëy na waar, xëy na waar de.
Donc nañu gën a jàppante rek, ñun ñu fi des nañu gën a jàppante, gën a am confiance suñu biir. Keroog dégg naa la ambassadeur nga wax benn wax naa wóoluwuma kenn, dëgg la. Naa la nga dawal prudence, mais bul ne wóoluwuma kenn, ndax dafa am ci ñi nga xam ne ñu ngi ci biir panel bi, mu jaral lu ne, jaral leen yàq seeni nelaw, jaral leen jël seen alal di ci def, jaral leen jël seen temps. Ñooñu kon war nga leen di bàyyi xel, di am confiance ñoom, te xam ne duñ la mës a fakkastal. Man de sama bopp laa xam, à commencer par man.
Lépp luy fakkastal jëm ci yow, ma yëg ko, man dinaa ci teg sama tànk avant may egsi ci yow, mu fakkastal ma, man ma daal.
Ndax soo daanoo ñun ñëppay daanu, te gàcce
Bu baax.
Prudent rek, prudent rek.
Waaw.
Ma ne ko prudent rek. Damay bëgg chaque instant yéen ñi nga xam ne yéen a nekk sama ginnaaw pour ngeen gën a prudent.
Moo tax mooy li ma lay wax rek, prudence boobu mu ngi commencé ci yow, wàcc ci ñun ñëpp nag, mais tamit nañu wóolante ci suñu biir.
Kii xaaral ma tax ci ay loxoom, kii di envoyé ay kii yu kër yi kii ah. Waaw.
Kër zone Mariama la da mbaadu.
Xaaral rek ma takk loxoom yi, wax yàgg sànq ba maa ngi ko koy wax, waaw. Takk naa loxoom yi kay, nañ dem.
Nañ gën a wóolante ci suñu biir, xam ne du ñëpp a bon. Nañ jàppante xeex xeex bi, lu ci waay xam lu nga xam ne moo mën a avancer kees bi.
Moo ñu mën a avancer, na ko partager ak ñeneen ñi. Su ko mënul partager ak ambassade, na ko seet comme koo day ci panel bi, mu woo ko wax ak moom, mu woo ko wax ko zéro, wala mu wax ko samp, wala mu wax keneen ak keneen, kooku mën a jottali ambassadeur. Ndax xëy na am na ñi nga xam ne bëgg nañoo wax, mais bëgguñu dem directement ci ambassadeur.
Dëgg la.
Man su ma amee lu ma xam te bëgguma ambassadeur am samay contact, mën naa dem ci zéro. Man ni zéro, man xam naa léegi lii jottali ambassadeur.
Dëgg la.
Zéro dina jottali ambassadeur.
Zéro.
Dëgg
Su tali ambassadeur dina gëstu loolu. Donc kon il faut ñu respectante ci suñu biir, joxante cër ci suñu biir, wóolante ci suñu biir. Surtout ça, respecté.
C'est important, respect.
Respect dafa am solo ci doomu aadama. Ndax bu ñu respectante rek duñu nawlante, te bu ñu nawlantewul duñu mën a liggéeyandoo ensemble.
Dëgg la.
Ñun dañu war a doon ay nawle. Ku nekk war ngaa jomba def lu ñaaw sa morom. Ku nekk war ngaa jomba wax lu ñaaw sa morom.
Dëgg la.
Man jomb naa taxaw fu ñu saaga ambassadeur. Ambassadeur donc war naa jomb taxaw fu ñuy saaga Adja. Man jomb naa taxaw fu ñuy waxee lu bon ambassadeur. Moom pareil war na def pareil. Donc kon loolu nañ ci bàyyi xel, ñu bañ di waxante ñun suñ biir lu ñaaw, ndax suñu waxantee lu ñaaw rek mooy nawloonte tew. Kon ñun dañoo war a nawloo wante, bu ñu nawloo wante joxante cër, lépp lu ñu songu daan ko.
Dëgg la.
Bañ a xajal benn saytaane ci suñu diggante.
Dëgg la.
Ndax saytaane du kenn du dara de, nit la ko yor ay noppam, ay tànkam.
Dëgg la.
Dina fekk ñaar ñi ànd, mu xam ne ñaar ñi suñu àndee li ñuy xeex dina sotti.
Dëgg la.
La muy ñëw wax ambassadeur ak la muy dem wax samp.
La de.
Dana fexe ñoom ñaar ñu féewaloo ci suuf, wala ku nekk jàppal sa morom en ci suuf te moom du ci
Dëgg la.
Donc ñu bàyyi loolu xel.
Am na solo de.
Su ma gisee yow nga ma ñëw nga waxee ma benn ton, dama lay bàyyi jël la ci suuf, duma ko réglé ci kaw de, dama koy réglé ci suuf. Man la waa yow Ni nga waxee ak man ci su kaw dëgër na de, lan moo xew?
Dëgg la.
Su boobaa di ngeen expliqué ci suuf te coow du jóg, bal du tàkk. Mais su waxee wax bu dëgër, nga wax wax bu dëgër ci kaw, ma Sàmba yéeg wax ci, ma demba yéeg wax ci, su boobaa kañ lañuy pare ñuy liggéey? Donc nañu gën a góorgóorlu ci panel bi, gën a jàppante ñun ñëpp, xam ne li ñu boole moo ñu boole. Lijjanti ci rey Aziz, commencé ci borom bopp tànk yi ring yi ak ay ñeenti bëtam ci kaw.
Dëgg la.
Ba ci borom gént ba, ba ci keneen ak keneen, ñoom ñi xam ñëpp, ba ci ko may bañ a tudd, ñoom ñëpp ñu lijjanti seen cas benn par benn. Ñooñu de masqué wu naan dañuy liggéey, dañuy defil ne ñoom ñëpp Yàlla dina leen weer.
Di génn guddi, di génn guddi, bàyyi génn bëccëg.
Sangoo paan 100 paanu ndox du leen tax ak bañ a feeñ. Dañuy sonal seen bopp rek. Maa ngi jéggalu nag, tey moom monopoliser naa parole bi, mais il fallait que
Amul, am na solo ak am solo.
Si.
Yow da ngaa war a continuer sax, lu am solo nga wax nii.
Waaw.
Solo de.
Bëgg lu am solo da ngay wax.
Parole bi de am lu am solo ngay wax. Ba pare nit ñi xoolaat seen bopp, defaraat seen toogaay yi, surtout ñun jigéen ñi.
Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu bu baax. Dama leen fekkoon ci point bi.
Am na solo, am na solo.
Déedéet sa wax.
Chaque jour dama koy wax, nañu respectante suñu biir. Lii dafay wane ne panel bii rek, même au delà de rey bi rek, war nañ ci war a mën a jàng lu bari.
Ñu respectante suñu biir, Ñun jigéen ñi surtout, ñu ñooy yaay, ñu yaraat suñu njaboot, parce que boo yoree sa njaboot ba pare ñu am lu ñuy jomb di yëpp, xëy na dinañ xale yi duñu am fit di ko def. Nañu yaraat suñu bopp, xoolaat suñu toogaay.
Wax rafet na.
Ku war a jox sa morom cër nga jox ko, rakk topp mag, mag topp mag rakk. Ñu am éducation de base, dafa am solo. Mag yi liñ fi bàyyi woon, ñu gën ko sàmm, gën ko fonk. Yaay bañ di nëbbal seen doom yi, parce que doom soo ko nëbbalee lii rek lay andi. Jooyu xale moo gën jooyu mag.
Dëgg la.
Jooyu xale moo gën jooyu mag. Nañu yar suñu doom yi, nañu yaraat suñu bopp.
Bu naqari te xamante woo leen nii dadaa nii def panel rek moo leen boole. Nañ leen yarantewaat suñu bopp, nañu am éducation de base, nañu fonkaat suñu bopp, yar xale yi.
Sénégal suñu Sénégal la, bu yàqu ñu ñëpp la yàqal. Ñu nekkaat ay nit. Éducation de base nag dafay njëkke ci yow, nga yar sa bopp, si yow mii, yow mag mi. Ku yaruwul doo mun yaraate. Ñu delloo si xel yi, nekkaat benn kër yi, ñu tijji ko, ñëpp xej ci biir, ñu mu am respect, ñu yéenante jàmm. Éducation lu am solo la, parce que éducation bu amee li yëpp tey nii am. Bu amoon ñii xale yi nii duñu xalaat bay dem di rey, dinañ toog si seen pooju yaay, wala ku ci def erreur aussi sa yaay du la couvrir.
Dëgg la.
Ñu waxante ay dëgg. Ah, xale yi yëpp a yàqu Sénégal.
Dëgg la.
Ay dañuy toog ay boppu koñ, ay boppu mbedd, ay di jël ay 1000 francs nga yàq sa àdduna, tox yàmba, yaay yi inconsciente. Sa doom day génn, mu leer la ne liggéeyul, amul daara, ñëw andi la nga naan ko andil ma dibi, mu ñëw sol greffage bu 150
000, ah, takk perruque am, yor iPhone 15, mu leer la ne liggéey bi, mais yaa ko pervertir, yaa ko poussé. Nañ leen xoolaat suñu bopp. Sénégal bu njëkk ba ak léegi du benn. Da nga daan dem benn pays nga ni je suis sénégalaise, xoole fierté la.
C'est une fierté. Mais léegi mu ngi nii, da nga naan da ngay génn sax ne Sénégal, ñu laa laisse tomber, les filles sénégalaises maintenant sont faciles, vous m'excusez du terme. Te loolu amuloon. Man dama daan tukki dem benn dëkk, ñu ne bu ma waxee rek ton bi rek, ñu ne ma tu es sénégalaise, ma ni waaw, ñu ne ma c'est une fierté. Mais bu ñu fàtte ñiy baax ñu ngi baax ba tey. Fa ndox doon taa, saa boo fa demee fekk fa tëpp tëpp. Nañu yaraat suñu bopp, nañu nekkaat ay nit. Gouvernement bi mënu dugg ci benn kër di yar kenn. Yar bi ci ñun la war a njëkkee, yar bi si ñun la war a njëkkee.
Dëgg la.
Ba pare nit da ngay am loo jomb. Boo amee éducation de base, am yar, am respect, am ngëm-ngëm, am foi, diine ne ci yow, di nga am loo jomb. Nañ leen xoolaat suñu bopp. Par des fois baax na nga tëdd xoolaat sa bopp, def sa récapitulation.
Yow xool sa vie, yow lan nga ci def, lan nga def tey sa journée, lu baax ak lu baaxul. Lu baax li nga jël denc, lu baaxul li nga jël ko segg sànni fële. Ñun nekkuñu ay dof, nekkuñu ay xale, suñu ay liggéey lañu yor. Ab topp ñu ambassadeur pour di ko topp nii rek des paroles à l'air.
Fii ku nekk responsable nga, mais dañoo gis loo xam ne ku noppi mën na ñëw ci yow. Lii raam ci ñag bi la jëm, parce que un autre Sénégal la ñu gis.
Dëgg la.
Loolu moo tax ñu ñëw di ci jàpp. Man xaw ma Samp, xaw ma Adja, xaw ma ambassadeur, dama ci ñëw di jàpp parce que dama xam ne boo noppee yow lii mun na raam ba dugg sa biir kër, parce que boo nee bokk ma ci tamit mun na laa dal.
Dëgg la.
Kon ñu ñëpp nañ leen jàppante waat, nañu joxante ay cër, nañu am lu ñuy jomb, nañu nekk ay nit ñu sincère, ànd.
Wallaay wallaay.
Yàlla foo gis mu def fa yërmande, xol yi ànd, dëgg rek dafay am. Te ñu xam ne Aziz Dabala mi lu ko dal, c'est pas parce que dafa mérité mort bala dafa waroon deewee ni, déedéet. Ce sont des gens yoo xam ne dañu amuñu éducation, rancune, soxor, iñaan ñoo ko fekk boom ko, faat ko, faat ko ak xale bu mu nekkoon. Crime bu métti
boo xam ne dañoo toog waxtaane ko. Kon ñun am nañ suñu droit parce que nous sommes des sénégalais, ñu toog ñu tamit def suñu ay analyse pour lii yem fi mu bañ a amaat. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, mais tooguñu fi rek pour des paroles à l'air parce que
ambassadeur, ses beaux yeux me plaît, dama koy topp. Non, non, xaw ma ko nii dadaa nii def samp la même chose. Dañ fi toog pour dëgg, te dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Fi ku nekk responsable nga.
Wallaay wallaay.
Yaay yaa ngi fi, papa yaa ngi fi, frère yaa ngi fi, sœur yaa ngi fi, ñëppay bàyyi seeni itte, ñëppay bàyyi seeni nelaw, ñëppay bàyyi seen attention. Adja mi bàyyi jëkkëram, man ma bàyyi sama doom, keneen ak keneen ak keneen. Kon Yàlla na leeral, mais nañu gën a góorgóorlu, nañu gën a góorgóorlu. Yàlla na Yàlla leeral, sëñ Fallou teg loxo, ñëpp nekk ci jàmm, incha allah.
Dëgg la, li nga wax nii dem koy dëggal, parce que boo xoolee gis nga jour bi ñu bëri yégée ne dem si Yàlla si Aziz, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo Boubacar Gano, xaaral leen àjjana firdawsi, jéggal leen te jéggal ñëpp, Yàlla jéggal ñëpp. Gis nga ba ka ñu bëri yégee, man personnellement man toog naa lu mat 3 jours, 4 jours yoo xamante mënuma nelaw.
Sa bopp nga xam.
Nelaw gëmm.
Gëmm nii problème la woon ci man.
Samp doguma la, man barki sëñ Fall damay tëdd sama néeg mu mel ni damay janneer mala damay am spéculation que ni dafa am dañ may fëgg, dañ may rey si barki sëñ Fallu, nelaw munuma ko, sa bopp nga xam.
Billaay walaay, lekk nekk teg si nga nekk si dëkk boo xamante da nga xam ni insécurité bi dafa existe. Imaginel dëkk bu toll nii, nit mën a ñëw fekk nit ci appartement boo xamante bu doon moom kese dëkk ci immeuble bi, ñu ne d'accord, mais dafa dëkk ak ay nit, tijji, kenn xamul ku tijji déjà, tijji dugg, dajjiwul, deful ni comme kuy sàcc, def lu muy def foofu noonu. Ñëpp xam nañ nit yow xar sa xar sax boo koy rey di nga bërti bërti ak moom, ñëpp dinañ leen dégg. Saxatuma la ak nit bu toog di xalaat, yore ay bëtam, yore xelam, yore xolam, yore gémmiñam, mën a wax. En fait, lan mooy ndeyu nga nekk di nekk ak nit chaque jour, nga toog benn journée lëmm, nga ne man journée boobu woowuma ko, dew ma seetsi ko, jéemuma ci moom dara dara, te maag moom ñoo war a ànd màggali. Man kay xanaa man su ma waree ànd ak zéro màggali dimanche, ma xam ne zéro nekkul ci jàmm kat, lundi matin tee maa ngi ci kër zéro. Le minimum sax pour jéem a xam ndax état de santé am dina ko may mu dem wala ndax mu bañ a dem. Mais déedéet, man dama tëb lundi bàyyi ba ma.
Mënumaa dem bàyyi kenn te ñoo war a ànd.
Non bro, tamit.
Samp bu demu fa mardi ci suba ba, lan moo tax mu bàyyi ba mardi ci guddi gi?
Grand Samb, da nga nekk di def résumé bu am solo nii sànq ba léegi, maanaam li ñu la li ma man d'après man li ma dégg li nga fi nekk di wax nii yëpp, résumé bu garaaw nga nekk di wax, da nga laal fépp. Sama dégg-dégg quoi, maanaam cof nga si côté motivation bi gars yi am depuis boobu ba léegi si lu jafe ak léegi fu àdduna bi toll, nit ñi dañoo ñàkk jot, kenn amul jot. Mais boo xoolee tey ji ambassadeur, affaire bii ngeen nekk di def nii, ñëpp ñëw, xam nga ku nekk chaque jour yaa ngi am occupation boo war a def, parce que comme li nga wax sànq si temps bi rek, nit soo perdee sa temps si benn affaire, mu ngi mel ni tey ji benn 30 minutes rek nga perdre ko rek ci benn temps, déglu, dugg ci panel bi, xam nga ñi nekk ci live bi di tapoter, di commentaire, di suivre affaire yi depuis plus de 8 mois léegi. Xam nga ambassadeur, da ngay sentir des fois sax da ngay boo amee xel dëgg quoi, nga xool ki nga xam mu ngi war a nekk ci benn affaire, day nekk ci ay occupation sax, dugg taal live bi, bàyyi gars yi ñu participer, mu nekk ci la nga xam ne kii tey jii li muy def nii sacrifice dëgg la laaj. Keneen ak keneen, yow grand nga ñëw dugg, xam nga bàyyi sa yiite, def sa lépp, parce que tey jii lii ngay nekk di waxee ci panel bi nii rek, am na leneen loo waroon mën a def. Xam nga zéro ngay gis ñoom lii, xam nga la guerrière, ay femmes yu brave, xam nga ay béti ngeen nekk ay ñoom salaam. Man affaire bi billaahi li ngeen nekk di xeex nii, cause bi nii, billaahi la man dama leen fan quoi, man dama fan gars yi fii dugg, ay père de famille, ay mère de famille, xam nga ku nekk waroon nga am leneen loo defi. Yéen ñëpp ngeen di, xam nga n'importe quelle heure bu ambassadeur taalee, xam nga la guerrière taal, ngeen dugg fi di xeex benn affaire, cause bu noble. Tey ñu si bëri xamuñ Aziz, mosuñ koo teg bët sax, maanaam am na ñoo xam sax duñ get sax li Aziz doon dund, duñ ko dund quoi, maanaam ay milieu mbalax wala dara, musique bi amuñ jot boobu, ñu ngi ci yeneen vibes, xam nga. Mais ni affaire bi amee, anam biñ ko reyee, ni mu amee, ni mu ñaawee, ñi ko waroon, xam nga ñi ko waroon couvrir, ñi ko waroon soutenir période bii, li ngay wax ci suñ société sénégalaise bi rek, xam nga des fois sa noon da ngay nekk di ànd ak moom chaque jour, loo am yéenee ko ko, fekk buñ doon nañu dañuy préparer pour ñëw rey la, moom mooy njëkk a taxaw ne nañ ko rey parce que bëgguma ko gis. Soo ko laajee pour lan, billahi du la wax raison bi lan moo waral loolu, juste bañal ak iñaan ak soxor moo tax chaque jour doo gis mu avancé ci benn affaire. Te li ngay wax ni dafa am ne Aziz deewam bi nii nii, Yàlla xam na ne laax mën na nekk ci bàmmeelam de, mais mu ngi imaginer affaire bi ne non, lii mënuma ko gëm. Maanaam bu ñu ko tegaloon film bi di ko waxaat ne kon ñii yow non day na déedéet. Te teewul tey ji am na ñuy dund ci société bi, ñuy dund lu mel noonu.
Billaahi, ñu koy dund, ñu xam ne da ngay xam ne kii yow moo tax léegi nit ñi dañuy ragal. Da ngay dem ba bëgg a dimbale nit sax wala wóolu ko wala war koo jege, xam nga, jàppale ko si yu bëri, mais da ngay ragal, da ngay ne est-ce que man kii su ma ko defee li wala yow da ngay dem ba mujj bi ñëpp a réservé wu léegi, kenn wóolatul kenn. Lu ko waral suñu société bi, méchanceté bi am suñu biir. Beneen affaire bi nga waxaat tamit, say proche Nabou Leye ak ñeneen ak ñeneen ñëpp ñi doon ànd ak chaque jour, yaa ngi nekk ak nit ki night and day, mu am fu mu la teg, lu ñu laaj mu ne sama doom la, ngeen jaar fi yu bëri. Tey jii bu ñu ko waxoon trahison boobu day am ci côté boobu ba ñu naan Nabou Leye taxe na ci wala taxewu si, ñen ñoo njëkk am sax lu leen bett mooy lan? Ay famem, rakam bu jigéen Aïda, ah, ak grand Modou, xam nga yaayam ne dañuy ne non, Nabou walu see mën a bokk, parce que yi man tey su doon ma la samay ne non, Nabou ni mel ak Aziz du ma ko gëm fii ba suba. Mais li ñuy naan tey jii li lay rey nii, li la gën a jege, billahi si foofu nga koy gisee. Maanaam da nga wax ci yu bëri te man instant yi dama xalaataat beneen affaire si biir wax bi nii ni nga nekk di wax nii sax, Yàlla xam na ko de, dama ko xalaat. Mais ne tey ji est-ce que newutoon sax, parce que tey ji Aziz ay tànkam la am, milieu art la, man est-ce que newul tey ji sax dañoo ñëwoon bëgguñ koo rey, ñi commandité affaire bi nii? Man sama xalaat quoi, si ni nga nekk di wax ni ma dégloo rek, mais ne ak reyin bi nu mu amee, ñu ne kii noonu mën xoolal, ñu joxe ordre ne bu leen ko rey, mais fexe leen ba ay tànkam wala ay cëram bu mën a ci dara. Xam nga rey yooyu dafa métti, rey yooyu mooy gën a métti sax si li yow say tànk yi nga yaakaar ak say loxo, nga xam ne si li ngay yëngu aar la. Comme tey ji benn footballeur rek nga ñëw ne nañ ko blessé ay tànkam bu mu baaxati, kooku day pare si football immédiatement, day xalaat leneen avenir am, bàyyi xala fàtte na football, day xooli leneen lu mu def. Tey ji man est-ce que newutoon sax, man dama ne dañ ko fekk foofu, gars yi joxe affaire bi ordre ne buñ ko rey, mais fexe leen ngeen gaañ ko wala ay tànkam ngeen dagg tànki wala na ma Yàlla baal ko sama xalaat, wala ngeen yàq loxo yi.
Noba.
Mu gis ne loolu day nar a ñaaw, mu ne non.
Mais Noba Bu boobaa dina leen mën a identifier, moo tax bàyyi ñu ko mu dund bu boobaa dina mën a ne
Frère.
Loolu lay wax.
Xola frère Xola frère, gis nga, est-ce que xam nga ni tànk yi dañ ko damm après?
lii ak lii ak lii.
Je te jure, billahi wallahi, dama xalaat quoi, dama toog nii rek sama xel di ci dem léegi mooy déglu li grand Samb di wax nii rek.
Loolu moo am. Dañoo damm tànk yi, toj bopp bi.
Mu imaginer loolu, mais ne peut-être mu ne leen lii, mu ne ñu nañ ma rey benn yoon sax moo gën quoi, mais dundaat boobu du ko gënal souffrance boobu.
Mais Zéro, foofu ngay xamee ne lucide ñii, ils étaient pas lucides. Ba pare zéro, xam nga nañ leen gën a creuser. Xam nga lan moo ma gën a métti Noba Sénégal? Les gens, ils confondent, parce que yow nit ku nekk en danger def wooyu yuuxu de détresse, yow nga dëkk ci kër ngeen nekk voisinage bi sax foofu, man ñooñu ñoo ma gën a attristé, parce que yow nit naka nga dëkkee ci seen appartement yi ni ñu xatee ngeen dëkk, nga xam ne kuddu sax bu ne kelang-lang da nga koy dégg, nga ne à 8 heures dégg naa yuuxu, 16 heures déggaat naa yuuxu, wuy sama ndey. Tu n'es même pas censé alerter yow la police bala nga woo yi ñeneen voisins yi ñu génn foofu. Xam nga lan moo fa am? Non assistance en une personne en danger. Te loolu Noba da nga koy gis Sénégal tout le temps, accident day am, u leen ñu def les premiers secours, u leen ñu dimbali nit ki, non non, sénégalais bi préféré na jël téléphone am di filmer pour lu mu nettali.
Ñi ñëw di filmer. Filmer.
Télé sénégalais bi préféré na pour lu mun bu subaa lu mun nettali zéro na ko non, man maa fekk woon accident bi. Samp dafa tëb dafa tëb fii.
Maa ko njëkk a filmer. Lu leer.
Waaw, mais loolu pour lan? Loolu moo fi war a jeex. Yow moom signe de détresse woyaa yooyu ku ko dégg xam ne détresse la, woyaa yooyu kay du ay foo du ay aay, mais lan moo la tey yow nga alerté?
Te
Mais foofu loolu yëpp mënu fa am. Ku ñu jam 13 coups de couteau ak 40 bruit boobu yëpp, yow nga ni yow da nga resté zen dans ton appart, déggoo leen, loolu mënul am, it's not possible, mënul nekk. Yaa ngi dégg? Léegi yow ñun Sénégal, ñun ban Sénégal la ñu nekk? Dañuy taxaw. Man moo tax par des fois dama naan ñun suñu jullite, est-ce que ñun on est des musulmans à 100%? Parce que man mënuma comprendre yow ñuy néewal doole nit bala nga yow fekkee benn affaire, yow munoo sax yow intervenir. Yow ñun xamuñu en fait, sénégalais xamul fu mu war a feccee, xamul fu mu war a tàccoo, xamul fu mu war a réewe. Sénégalais man loolu laa considéré, parce que yow wooy foo ko dégg xam nga ni lii du jàmm, bërti bërti foo ko dégg xam nga ni lii di jàmm, yow nga delluwaat toog sa appartement. Léegi loolu ba kañ?
Te sànq te Te sànq grand bi, grand zéro la xaw ma, maa ngi koy déglu, mais ay 22 heures 23 heures dafa mel ni am na lu mu doon wax si côté borom appartement bi, xaw ma zéro la xaw ma samp quoi, mais bàyyi ma woon xel ko doon wax, maa ngi doon déglu rek, mais dafa wax wax bu am solo. Borom appartement boobu tamit lan la ci quoi? Borom appartement boobu dafa am parce que liñ yow naka nañu ne dañoo war a dajji, non, ñu ne nañu woo borom appartement. Man damay ne est-ce que Na ma Yàlla baal quoi, mais moom nan la def ba ñu koy woo di koy laaj ay dañoo war a normalement boo amee lu xew sa appartement yaa ko moom. Yow li nga war a njëkk a def mooy nga dégg loolu rek da nga war a ñëw présent taxaw. Bu la fa fekkul nga yónni ki lay gérer loolu, parce que ñàkkul di nga am courtier wala dara ku lay encaisser say location, ku lay gérer say appartement yi. Loolu da nga war a mën a, mais yow comme si que man daal dama jàpp ne complice bi daal li ci nekkoon dafa bëri affaire bi. Bu ma mën a monopoliser parole rek, juste que dama doon xam nga dolli si grand sample li muy dama ko doon confirmer li muy wax rek, di gën a métti luwaat affaire bi quoi, di wax ñëpp courage rek, Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw. Cause bi ñuy xeex ni lu noble la vraiment, Yàlla na leen Yàlla defal tawféex ba ñëpp liñ ci ay séentu rek, xam nga un jour viendra lépp leer.
Mais Billaahi ba ñun ñi sax mun nañ ci jaare defaruwaale. Ñun ñii sax mun nañ ci jaare defaruwaale parce que aspect yu bari la, mooy li Samp doon wax, da ngay dëkk ak sa noon, waxuma la nga dëkk ak sa noon, yéen a ngi dégg ñu ñuy waaj a rey Europe. Xoola Europe, dama lay wax rek Noba, Europe da ngay gis maire yi dafay am toujours ay maire yu nekk seen fenêtre di yëndu. Gis nga bu ñu gisee sax stationnement seen buntu kër daawoo fa woon jaar nga stationné fa, ñu woote. Nit bu la sonalee nga dem def sa main courante. Buñ gisee lu ñu xamul ñu daal di woote def nii. Buñ gisee kenn koo xam ne day def jóginam sax di jaar chaque jour daanu fi woon jaar, ñu woote. Mais man Sénégal xawma lu tax premier secours sax mënuñu ko def. Da ngay gis nit def accident, ñu toog di la seetaan di la seetaan ba nga dee. Fi mu nekk ni daal le mal est profond, fépp a métti. Bu ñu woowee lakk am fenn ñu woo sapeur, sapeur yi ne amuñu ndox. Policier bu ñu leen woowee ñu ne xale yi ñooy woo ñooy foo ci téléphone. En fait nous sommes tellement en retard. Ba pare nag ñu bugg ci boole ay xol yu tàng, bugg ci boole iñaanante, bugg ci boole soxor, ba pare bugg ci boole non assistance en une personne. Ñu ne déetawaay nag au delà ñu jël fekk ay nit seen biir kër faat leen ne kenn du wax. Mais on est où? Panel bi rek war nañu jàngal yu bari. Da ngay gis ñun ci dee la ñuy wax de, waxuñu ci caaxaan, waxuñu ci dara, mais da ngay gis ku nekk ci suuf sax di la saaga, di la naan tëjal sa gat, vous m'excusez du terme, li ngay wax xamoo ko, li ngay lii comme yow ñun dañuy prôner leneen te ñun si dee la ñuy wax, justice la ñu bëgg ñun ñëpp. Par des fois damay tiit ci Sénégal, wallahi azim, mais dee bi war nañu jàngataata lu bëri, war nañu jàngataata, c'est des leçons de vie en fait, parce que dafa regrouper lépp. Da ngay gis ñun nii la ñuy dundee, ñun hypocrisie la ñuy dunde, ñun soxorante la ñuy dunde, ñun noonu privé la ñuy dunde. Da ngay gis bëggante wuñu suñu biir. Da ngay gis lu fi dalaan am moo fi am ba nit ku dee sax da nga koy fenal, da nga koy sosal. Mais où va le Sénégal? Te dee bi dafa bëri ay aspects yoo xam ne ku ci wax nga xeeb ko, ku ci wax koo ci tendre micro, boo waxee tey vert la, suba nga wax mauve, nga wax leneen nga xeeb ko. Ñoom ñëpp Yàlla da leen di yor. Mais comme li may wax, justice divine, justice divine autant pour moi. Gis nga crime parfait amul fenn te le karma ça existe te dafay leer, incha allah dafay leer, parce que Aziz yéen mënoo leen di dund ak moom mu nekk seen noon, mu dee continuer di leen ante, ngeen xam ne kon yéen soxor ngeen, méchanceté gratuite la. Ngeen baal ma na keneen jël.
Waaw Sampu, fi nga nekkoon baax na de Sampu.
Waaw bërëda.
Frère brother.
Waaw, gis nga comme ni ka Ndoba ak li muy tënkee rek. Gis nga en fait li ci gën a yéeme mooy que tey mënuma concevoir sax commencé ko ci manager bi quoi. Ma nekk ak nit une si daan presque dans la semaine yëpp maak yow ñoo doon nekk, maak yow ñoo doon nekk. Ñu toog ma xam ne yow feebar nga, am na lu la jot, ça va pas daal, yow ça va pas, te man duma jug sa kër, ok. Mais mën naa toog journée ma ne man jéemuma laa woo, dégguma la, jéemuma ñëw seen kër. Maanaam kenn si ñoom sax àndam bu dëggu woon, maanaam bu doon logique, ñoom li ñu doon groupe sañu ñoo ne ñoom ñëpp kenn jéemu si duggalanteeg Aziz Sy lundi bi. En fait cas bi gën a lu si siècle bi moo nekk nii. Xanaa sax lundi bi kenn si ñoom sax man bu taxawoon ne ok Aziz woo naa ko lundi jotuma ko, ma ne xaaral ma dem seen kër, boobaa dinaa ne ah peut-être coïncidence mën na am, ñoom ñëpp kenn rek moo ci am xalaatu dem, ñeneen ñi peut-être dañ occupé woon. Mais ñëpp a daw, ku si nekk yaa ngi ut foo aw.
Si nekk yaa ngi ut foo aw, ku ci nekk di lancer ay alerte, ñii di naan ndax dégg goo kii, kii ndax kee woo na la yow ba tey, ndax diw kañ la gëj a dégg diw, kii di naan xaaral ma woo diw pour xool ndax diw kañ la gëj a dégg Aziz. Ku nekk di xool sa moroom pour mën a xam yow fan ngay taxawee. En fait, pourquoi euphorie boobu si autour d'une personne? Pourquoi euphorie boobu noonu? Lan moo tax mbir xew rek, ku si nekk yaa ngi xool sa moroom nu mu taxawee ak ki nga xam ne moom lañ def jëf ji? Te pourquoi ba mbir bi xewee ñoom ñëpp dawuñu fekk ji mbir mi fa mu xewee? Mais ku si nekk ñii ñu ngi jël, ñu ngi xool ay noonam, di contacter ay noonam. Ah yow diw, kañ nga gëj a dégg Aziz? Ah yow diw, yëg nga diw ak diw dañoo amoon problème. Yow dig, yow dégg nga. Ku si nekk mi ngi xool noonam. Pourquoi ñoom ñëpp seen xel dem ci loolu noonu? Te pourtant bu doon lu naturel, dañu waroon toog xalaat ne ah Aziz de mën na am daa am groupe bu mu joteel fii, mën na am groupe boobu ñoo ko def liñ ko def. Mais xalaatee wuñu noonu de. Ñoom xalaatuñu ab exemple comme gang bi ñëw def ko, déedéet, ñoom xalaatuñu noonu. Ñoom mbir mi daa xew rek, xamaguñu sax kan, jàppaguñu, xamaguñu ki def, xamaguñu ba tey kan moo def de. Mais ku si nekk yaa ngi woo sa moroom. En fait lii mooy lan quoi? Lii mooy lan? Man loolu man des fois dafay tax dafay metti sama bopp. Nga jóge si loolu, nga jóge si loolu, li xew xew na, coow li am na. Première réaction en tant que nit kuy nekk ak nit, balaa ambassadeur di taal, keneen di taal, yow yaa waroon njëkk a jël sa portable nekk rap yuuxu nag, parce que da ngaa war a yuuxu. Xam la nga war a yuuxu, ndax da nga war a wax li fi jëlee Aziz, man duma fi baax. Da nga war a wax ne li fi jëlee Aziz, man duma fi baax, ndax man bu dee xaritu Aziz laa, ñu def ko Aziz, def ko Waali. Non, man waru man loolu pour ma rëcc si day jafe. Dinaa yuuxu ba ñëpp dégg ne yuuxu naa. Chaque jour maay taal sama laab, nit ñi di xam ne maa ngi dund. Man sama gis-gis loolooy réaction bu normal. Mais déedéet, ñoom ñëpp dañoo daw noppi, mel ni comme si que nit da leen dig protection, comme si que nit da leen dig protection, comme si nit da leen wax ne non, bu leen ci wax, bu ngeen ci waxul moom man mën naa garantir dara du leen dal. En fait loolu moo ci gën a gën a gën a gën a gën a gën a doy waar. Moo tax loolu du mu si jug. Damay naan ñii ku leen jëloon ñoom ñëpp boole leen fenn, nee leen ràpp tëj, sumi leen, def leen yaramu neen, jël ndoxu galaas suy leen ko, ñappa leen ba ñu nekk nit, léegi ñu wax la li xew A ba Z. Parce que ñii dañoo yàpp sénégalais yi. Man des fois du ma jug si di si wax di naan genre problème wala tey nit bu toogee nelawul si panel bi, déedéet, ñoom àq bi si ñoom la. Parce que ñoom bu ñu taxawoon seen taxawaay, suñ taxawoon taxawaay bi ñu waroon taxawee, cas bi du def 2 mois. Ndax man ni ñu taxawee nii ñoom si 6 mois yi, da ngay mel ni ko am yaxin ne ñii ku leen joxoon big ak fooy ñu bindal la histoire bi A ba Z. Mais ce qui fait mal, ku leen jox bind big ak fooy ñu bindal la histoire bi A ba Z, ce qui fait mal, ku si nekk da nga mel ni xamoo, mosoo xam Aziz. Ku ci mënoon wax day naan man maak Aziz mosuñoo xamante. Da ngay naan mosuñoo xamante. Dalee ka ca ki nga xam ne moo fa jóge 19 heures. Yow yaa jóge foofu 19 heures, nga taxaw interview ne 19 heures laa fa jóge, xanaa kon dama fa génn rek ñu defaral ko. Lundi jee moo xam ci lu mu ne.
Toggu mbaxal bi koo ko wax mu lay naan daaw la woon ak ren la woon ak daawaati jéeg la woon ak daawaati daawaati waati jéeg la woon ak daawaati waati jéeg. Di communiquer minuit ba 5 heures du matin. Ba pare ku jigéen ki nee la moom non dafa feebaroon ak dafa enterré woon hôpital. Minuit ba 5 heures du matin.
Ba pare sax nga ñëw naan dañuy jéem a gëmal ay affaire lañ doon wax ak wallahi yuux dina jóge fuñ ko foogeewu nañ dem rek.
Billaay wallaay, déggoo mën leen kaa bii nii, kaa bii.
Man de weddeetuma si dara tànk nit tegaluma lu ma leer. Li may wax chaque jour rek, lu ma waaye wax gëm naa ko ba keroog nit di ma tegal lu tax ma koy dindi
teg fële.
Te lan moo tax nga wax ak nit kooku de minuit jusqu'à 5 heures du matin, cas bi explosé, nga xëy yóbbu ko ci sëriñ. Nañ dem rek.
Billaay wallaay, billaay wallaay, boo pare di naan noor appel yi da doon coupé di woote waat, da doon coupé di woote waat. Waaw, mën na am si diggante appel yi sax da doon coupé tuuti quelques moments mu woote waat. Pourquoi mu am pas-pas
boobu pour bëgg kut ko kut wax ak yow minuit ba 5 heures du matin?
Mel ni yow keneen soxlawu la.
Ah, te frère, jigéen ak jigéen kañ doon waxal noonu 5 heures du matin, artiste la te day yëngu ci wàllu visa yi.
Cey.
Yaa ngi dem fu yaa ngi dem ci Bu gudd bu ñuul bi de bàyyi foofu zéro, yaa ngi dem ci spaghetti bu gudd bu ñuul.
Luus na. jeg Billaay Jeng Saala, lii luus na, lii Jeng Saala wax luus na. Billaay lii luus na, billaay lii luus na. Man buñ ma newoon góor lay wootanteel ba fajar sax ma ne ok.
Yow woowoo nit ki lundi, woowoo ko mardi, woowoo ko mercredi, woowoo ko jeudi, woowoo ko vendredi,
woo ko samedi, nga xam ne moom dafa feebar, mi ngi ci lal comme ni mu ko waxee ci l'autre bout du monde, beneen dëkk tëdd. Ah, nga bàyyi ba la nuit du dimanche su ma juumul ak lundi nga ne da ngay wax téléphone. Mooy delluwaat ci li ma wax rek, période boobu ku ci nekk jéem nga wut foo dugg. En plus moom ñaata portable la amoon? Ñaata portable la amoon?
Zéro, ñun benn portable lañ ñu wan de. Man boobu ba léegi benn portable lay dégg man.
Bu keneen musee dégg fii beneen portable na ma wax wala beneen numéro.
Gis nga clé bi foofu la nekk nag frère, yaa ngi fu garaaw. Léegi coow commencé am. Deuxième portable bi, ban portable moo borné ak ban portable moo bornéwul?
Ban portable moo borné ak ban portable moo borné wul? Ban moo si borné ak bu si borné wul? Neel tamit ban lañ relevé ak ban lañ relevé wul.
Voilà, yow nag comprendre nga ban la ñu relevé ba pare ak ban la ñu bëgg a dugal ne moom moo moom
mooy deuxième bornage yi. Pape Ndiaye daf ñu fontoo rek.
Kooku Kooku kay xam te ne day photo nit ñi moom journal appel am boobu.
Allah.
Te non, mais gars yi doo manipulation bi si dossier bi zéro doy na waar.
Appel yi tax ñuy wax, buñ yaakaar ne gars yi dañuy nelaw, ñu ngi nax seen bopp de. Appel yi tax ñuy wax, appel de confirmation yi, bornaalu 11 heures bi baax na, nañ leen dem rek, portal boobu dina feeñ de.
Ah, te teg si man si li ma jot a dégg, man boor naa man le lundi bi de journal appel yi feeñul de, déggaguma ba tey ñu ne ñu journal appelu lundi baa ngi nii.
Mais zéro bornage appel yi, ki artiste bu jigéen bi ñu doon woo, dañ ko doon woo pour di ko rendre compte wala lu tax ñu koy woo, le pourquoi ak temps d'appel boobu yëpp lu si yoonam bañ koy woo ci bornage ba mu ciy génn. Waaw, ba mu sotti rek. Xam naa daal yuuxu dina jub fuñ ko foogeewu.
Te moom moomu artiste bi, yow bu fekkee takkewoo laale woo looy ànd di gunge bay jéem a naxe ci mara bi. Artiste boobu day moo li waral lekk bi moo waral génn gi de, te ci loxo artiste bi la jaar.
Kaa bi
Baax na.
Doy na waar, doy na waar. Kaa bu yéeme ngi nii. Des fois da ngay toog amee traumatisme.
Man de barki Sëñ Fallou ba bu fekkee li dañoo toog ba mu am ba mu feeñ ba artiste boobu du ma jëmati Sénégal.
Brother. Brother. Brother, xoolal.
Jënd bàmmeel
Brother, yaa ngi gis nga boo commencé laal bornage bi, commencé laal
appel bu gudd bi,